Sax caractère am, mais personnalité am, parce que maître aussi, xam nga yii muy def nii, mais kan moo lay ñeme ku lay xam nga dafa mel ko barki démb yaa tout rappel Abu kii waa jooju Omar Sow moom bu kii bu Amadou Ba. Xam nga yow waxoon naa fii Abu, ma ni Omar Sow mii nga xam ne ba Macky Sall daanoo muy wër plateau yi, bu xëyee bu gont, bu xëyee fii añee fee, gont fee, reeree fee, yàq Macky Sall. Sall tega photo Omar Sow moom après ngeen da dagg ko à part, añ fii, reeree fee, ndekkee fee, nekk ci yàpp Macky Sall bii, ci deru Macky Sall bi di coppati, téye cure-dent moom bés fii, coppati fi lépp lu mu xamal Macky Sall wax ko, lu mu nga xamulul sos lu nee mu yàq ko nit ñi di mu dem ci journaliste ba pare di wër ci journaliste Sonko ya, di def le bien bon le jeu de Sonko, di tagg Amadou Ba. Ma ne ko yow de fii laa toog, ma ni Omar Sow mii de xamul Sénégal. Sénégal mun nañoo toog di la seetaan Jibi Njaay ngay yàq gor. Xam nga Sénégal lu ñu dul baal baadoo la ak ñàkk jom ak wor, lu ñu ko baal, parce que tey nit bu la defaree lu baax, Omar Sow ba ko réew mi xamee ci Macky Sall lañ ko xamee, ak lu Macky Sall mën a mel. Lekk nga ci Macky Sall 12 ans yi mu fi def, loo fi tekki, foo toj, loo doon, ku la xam, Macky Sall jël la def la ministre conseiller, nga dugg palais.
C'est vrai de.
Ngay lekk si ñànkatan bi, di naan ci soos bi, sa mburu niin lool, nga diw ci ton, laal mayonnaise, capp ci kaani, mu saf neex, nga ni pat.
C'est vrai.
Macky Sall daanu rek, nga téye rajo, takk rajo yi di ko yàq, nga defe ne yaa ngi yàq Macky Sall, sa bopp nga yàq. La preuve, tu t'es pulvérisé en plein vol. Fii laa toogoon ne Omar Sow mii Sénégal wàccu nañ ko, à part may ay vues journaliste Sonko ya, daram lay yàq à jamais. Te Amadou Ba mii du ko wóolooti ci àddina. Te noonu la demee ba mu doon wër di wax, taxul mu jege Amadou Ba. Fii la jékko jékko na gedd gàddaayu, ndax bu ñu daan dem dem sax Amadou Ba daal ko boole.
Voilà.
Amadou Ba a raison. Li Macky Sall defal Omar Sow, Amadou Ba da kaa defal Omar Sow, te terewul Omar Sow xëy suba takk rajo yi di yàq deram partout. Amadou Ba dof na bay jege Omar Sow mii. Fii Abou Diallo, ku nekk ak nit ngeen séq teraanga, mu am lu mu def ci yow, bu ànd amee rafet, tàggalikoo na rafet. Waaye boo bëggee ànd ak gor, ànd ba rafet, nga ngeen tàggalikoo, ku ci takk rajo yi di wax rek, yaa ngi gasal sa bopp kàmb goo xam ne yaa fay wéet.
Fan yii dégg naa ko muy jéggalu de.
Waaw, moom laa ci laaj bëgg a ñëw. Ba mu demee ca Adama, ñoom Amadou Ba, te ba pare xam lu gën a garaaw, Amadou Ba silence lay maye. Amadou Ba bëri wax ne man patt lay def. Ba mu gisee Omar Sow di wër ci télé yi di yàq deru Macky Sall, mu xam ne Omar Sow mii bu ko boole ci ay ci xewam, Omar Sow jaay ko àddina, mu ëffal ko ak gars yi na pat. Mu commencé député ya kenn boole ko ca, mu dem toog fee sëf ko Cheikh Omar Anne. Xam nga loolu ñeme Cheikh Omar Anne la ak yëpp Cheikh Omar Anne. Cheikh Omar Anne daa moom parti.
Te yorul tête de liste.
Yow tête de liste, moomul parti. Cheikh Omar Anne moomul parti, du tête de liste ba. Xanaa kay yëpp Cheikh Omar Anne a tax, waaye yow kala fa kala déjjate kay xam nga ko.
Dëgg dëgg.
Mooy kala ñemewul, moo tax mu dem humilier boppam, dem toog ca télé ya di baalu àq Macky Sall. Kooku fan la safee? Safewul fenn. De la même manière Maître Moussa Diop mii, c'est une honte, c'est honteux. Parce que gis nga Abou, chaque jour ñu wax ko fii, Ousmane Sonko yàq na réew mi de. Na chaque jour ma ni Macky Sall moo yàq institution yi, Ousmane Sonko yàq jikko yi. Waaye Ousou dafa am foo xam ne man wax dëgg fa yàlla dama ko faa bëgg, di ko fa tagg, di ko fa màggal, parce que au moins moom il ne change pas, hein, ce sont les gens qui changent. Tey jii su ma gisee Maître Moussa Diop li nga wax, yow jaar fi nga jaar, tekki li nga toog tekki, soxla woo dara.
Vraiment.
Avocat international inscrit au barreau de France.
Quelle ignominie! Et puis xoolal, et puis li gën a metti, Abu, mooy dañuy wane seen ñuulu xol, seen soxor. Xam nga li gën a garaaw, Abu? Non, Maître Moussa Diop, c'est quelqu'un que j'adorais. Ça tegal photo Maître Moussa Diop, nga jël yëpp collé ko après. Maître Moussa Diop, c'est quelqu'un que j'adorais parce que pour les raisons que tu as dit, mooy am na fit, am na courage.
Intellectuel la.
Intellectuel la.
Intellectuel la.
Te il est très urbain.
Xam droit bi.
Xam droit, te vraiment nit ku baax la. Mais personnalité Maître Moussa Diop dafa war a toog wéet xoolaat boppam. Maître Moussa Diop dafa war a toog wéet xoolaat boppam bu baax a baax a baax, ndax tey fu réew mu toll nii, yow nga ànd ak Ousmane Sonko. Ousmane Sonko a eu l'honnêteté, Ousmane Sonko a été franc: «Je n'ai pas besoin de vous», la leen wax.
Ci coalition bu Waaw.
Te moom nettali na ko. Ñëpp a nga toog, da leen dajale. Mais Ousmane Sonko, ça au moins ça, mais ça c'est un acte qu'il faut saluer. Ousmane Sonko a été honnête. Mënoon na ko defee neneen, fii lu ne xew na fi, mais il a eu le courage dajale leen.
Sans détour.
Sans détour. Déggoo ma, nee naa la man Ousmane Sonko bu nekkul woon dëgg-dëgg, dafa am ay côté yoo xam ne man xam nga am côté yoo xam ne man dëgg-dëgg duma ko ci bëgg, mais dafa am ay côté yoo xam ne man dama ko ci bëgg, dama ko ci bëgg, dama ko ci bëgg parce que dafa sincère ci li mu doon ak li mu bëgg a def. Da leen a woo, dajale leen. Ñun ñi yàgg nañu wax fii ne coalition Diomaye président, turu Diomaye baa ko ci neexul, mosu ko nëbb, mosu ko làkk. Ba mu dem war a dem, mais mu dëggal boppam, sampu, dajale leen yéen ñëpp. Maître Moussa Diop tey wax na ko, da leen ne carrément ku fi bëgg a doon député, ñëw dugg ci Pastef, nekk député Pastef. Mais ça, c'est une honnêteté, ça c'est de la sincérité, c'est de la transparence. Yëfu gor leen Ousmane Sonko woon. Ñoom ñi ñooy jaam yi, parce que pourquoi tu veux t'accrocher à tout prix à quelqu'un qui te dit que je ne veux pas de toi?
Pas de toi, leer nañ.
Mais ku taxaw jàkkaarloog àddina, janoog yéen, ngay homme muy homme. Ousmane Sonko, yéen homme ngeen, moom muy homme, góor ngeen muy góor. Ousmane Sonko warul ëppalewu leen dara. Pourquoi ngeen war a ñàkk jom ci kanam Ousmane Sonko? Mais il a eu l'honnêteté, la franchise et la sincérité. Moom Ousmane Sonko janoog yéen, il vous a regardé les yeux dans les yeux.
Vraiment, vraiment.
Ne leen soxlawu ma leen, bëggu ma leen, na ku ne dama sa bopp. Ku ñàkk jom nag ba bëgg a ànd ak man, da ngay seey ci sama parti nga ñëw. Mais ñi bëgg a dem, ñi ñàkk jom bëgg a dem, dem nañu. Ñeneen ñi nga xam ne ni kenn boole leen ci xew yi, ay Malick Gakou, ñoom Déthié Fall ak yooyu, tëb nañu mais dugg. Waaye Moussa Diop, yow demoo, mais doo jël acte, prendre acte, téye sa honneur ak sa dignité, dem sa ber sa yoonu bopp. Wa ilaa nga delluwaat sa avocat, dem liggéey na pat, life goes on. Waaye defoo ko. Man lii Maître Moussa Diop def, soxor laa ko tuddee, jalousie laa ko tuddee, méchanceté laa ko tuddee. Mais boppam la ko def. Ousmane Sonko da ngaa faale, talu ko. Ousmane Sonko faalewu ko, talu ko. La preuve, toogul ak benn journaliste bu am maanaa, te ñu mu toog sax du ñu ay journaliste. Xool tey ka ko doon paquet paqueté mooy Sall, xaw ma la association des ay détenus. Yow nga ñàkkal sa bopp fayda, ñàkk sa bopp maanaa, wayadi ne peese woon 100 francs, nga dem bay feese bay peese fistine, toog ak ñoo xam ne tekkiwuñu dara balaa démb, démb balaa tey di ñëw, ñoo xam ne du ñu ay journaliste, du ñu ay dara, nga dem toog ak ñoom, janoog ñoom, toog ñu lay toroxal publiquement, di la humilier ba pare ñoo toogal. Mais man dama xamul man ñii lan moo leen dal. Man dama xamul Sénégal lan moo fi ne, lan moo nekk Sénégal ba nit ñi ñàkk jom à ce point. Maître Moussa Diop moom li mu toll donc li nekkoon ci moom mu koy nëbb rek la wane.
Déchéance morale.
Déchéance morale, ñàkk jom, méchanceté. Yow nga defe ne mën ngaa yàqal si xew Ousmane Sonko tarafatal ay ni, mais mënoo yàqal Sonko dara, sa bopp ngay yàqal. Wayadi, ñàkk jom, ñàkk maanaa, di wër plateau télé yi, dina toog ak ay pro Ousmane Sonko, ñu lay humilier photo. Et puis tu n'as qu'un seul mot à la bouche. Avant ba ko Macky Sall dàqee, il faisait le tour des plateaux pour yàq Macky Sall.
Macky, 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 Macky moo bon, Macky moo lii, Macky moo laa. Léegi Macky dem na, tu fais le tour des plateaux pour yàq Sonko. Yàq nga sa wax nag, sa bopp nga yàq. Ku yàq sa palax sa affaire la. Am leen jom, am leen dignité. Ousmane Sonko gënu leen, Ousmane Sonko gënu leen. Te moo leen te am na côté boo xam ne moo leen fa gën nag, ndax moo leen ëpp jom, ëpp leen fulla. Moom tout seul, ba muy def kii nu mu tuddati, ba muy def son truc là, ba mu nekk ci opposition bi, seul la demee, dëggal boppam, gëm boppam. Ousmane Sonko lu mu am moo ko mérité. Ah, yow mii wax nga Abu, chaque jour tu le dis fii, ku fi bëgg a opposé wu, boo ñemewul daj lu Ousmane Sonko daj, boo ñemewul def li mu def, demal nga toog.
Soo wowul bët amoo fit.
Boo wowoo bët amoo fit, ñemewoo, osé woo, bëggoo bousculer tous les codes, demal nga toog. Boo ñemewul wax bu rëy, boo ñemewul gatsa gatsa, boo ñemewul Samuel Doe, boo ñemewul ku dee sa yaay juraat, boo ñemewul Macky Sall danga may rey baa ma rey la, boo ko ñemewul demal nga toog.
Créer sa mët.
Boo ñemewul créer sa mët, yor milice, yor ay mouton, di leen jox ripaas matin, midi, soir, di leen jox rakkal ñuy lekk ak ngooñ, demal nga toog.
Lay dëgg.
Waaye di wër ci plateau yi man.
Maa ngi leen di ñaan ak ñeneen ñi naan maa ngi leen di ñaanal ñu réussir.
Ñàkk jom ay maa ngi leen félicité.
Ousmane musul ñaanal kenn.
Musul ñaanal kenn.
Kenn musul reconnaître président.
Musul appel du pied.
Yooyu yëpp
Musul Ñi koy def ñëpp dañu ñàkk man noonu ñi koy def.
musul clin d'œil. Léegi ñu jeexale 10 minutes moo ñu desee.
Pied la rek.